Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di am mbégte ci dajewaat ak yéen ci barab bu sell bu tedd bi ci kër Serigne Touba, ngir waxtaane loo xam ne dafa jëm ci wàllu màggal gi. Li ñuy gën a dikk ak yéen nag mooy ci li nga xamante ne bii mooy programme bi ñu tëral ak li nga xamante ne bii aussi moom lañ nar a def ci biir màggal gi. Am na ci yoo xam ne commencé nañ ko, am na ci yoo xam ne ñu ngi ci, am na ci yoo xam ne ñu ngi ci suñu kanam. Loolu lépp ñu ko def ci ndigalul kii di nga xam ne moo di xalifa général des mourides di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, Yàlla na ko suñu borom yàggal te yokk ak wéram, ak kii nga xam ne moo di président comité d'organisation bi di Serigne Bassirou Moussa Abdou Khadre, ak ki nga xamante ne bii moo di coordonnateur bi mu di Serigne Ousmane Mbacké. Day mel ne fii tey commission yi fi teew moo di commission culture et communication, ndax loolu ñoom la gën a soxal. Ci biir loolu Serigne Mor ne teewal na fi ñi nga xam ne moo di Rawdu Rayaahin, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu culture ñoom lañ ko dénk. Serigne Modou Mbacké lépp lu jëm ci presse bi, hébergement bi ak restauration bi ci loxoom lañ ko teg, ak Serigne Modou bi nga xam ne aussi moom itam yor na ci banqaas bu rëy boo xam ne dinañ jël siwaat léegi ci ak coppite yi ci am. Beneen commission bi moo di commission relation extérieure di Serigne Cheikhouna Mbacké. Ndax ren innovation bi ci gën a am moo di ne commission yi duggante bi dafa yokk, ba li ñuy def dañ koy def en intégration, nga xam ne commission bu ci nekk la ciy cëram bi ci wàllam dañ ko yëkkati jox ko ko muy mu doxal loolu. Loolu moo tax ba colloque international bi ñu organisé, lépp loo xam ne jëm na ci gan ñi nga xam ne dañuy jóge bitim réew, loolu volet boobu moom moo ko yor, moo ko géré. Te loolu aussi di volet bu am importance ci màggalu Touba, ndax kenn ku ne xam na ne màggal gi léegi dafa nekk, dafa am dimension mondiale, fu ne la àdduna si di jóge, lu nit di jóge di màggal si. Kon aussi loolu lu am lu rëy la loo xamante ni moom aussi dina ci dellu si. Bu dee li nga xam ne moo jëm ci programme bi, am na ci loo xamante ne bi Serigne Bassirou waxal na ko boppam, muy activité yi nga xam ne danañ ko def premier safar. Loolu aussi foog naa di lu yees loo xamante ne bi kenn ku ne gis na ni nga xamante ne bi noonu la amee solo, ndax bu ñu fàtte ne li nga xamante ne bi mooy li sëriñ bi jiital ci lépp moo di jaamu Yàlla bernde, waaye jaamu Yàlla bi moo li jiitu. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a soxal Sëriñ Tuubaa, mu di jàngum Alxuraan ak jàngum xasida mi. Ñu def ko ci njiital ki nga xamante ne bi moo di Sëriñ Mountakha Mbacké ak ki nga xamante ne bi moo di Sëriñ Amsatou moom Sëriñ Souhaïbou. Bu loolu moom lañ def ci le premier safar. Léegi aussi ñu bari gis nañu li nga xam ne mooy xew, nga xam ne bu safar jotee rek daanaka fépp foo xamante ne bi ay daayira ña nga fa, dañuy dajaloo di ko màggal. Ren loolu dañ ko gën a structuré, dañ ko gën a kuréelal ba nga xamante ne bi tey jii boo demee Ndakaaru, loolu mooy activité ba nga xam ne moom lañ fay def. Mboolem li nga xamante ne bii mooy quartier yi nekk ci biir Dakar, fenn fu nekk daayira ña ngay organiser seen bis safar. Bu ñu demee nag ba ci le 29 octobre dimanche, incha allah ñun ñëpp danañu daje fi nga xamante ni moo di Massalikul Jinaan ngir def fa conférence bu rëy boo xamante ni mboolem daayira nekk Ndakaaru lañ fay dajale ngir ñu tëje ko bis yooyu. Kon loolu foog naa ne lu am solo la. Loolu aussi ñu koy def ci foofu ngeen Ndakaaru, nga xam ne moo di Serigne Mbacké Faye, nga xam ne moom moo fi représentant khalife général des mourides. Loolu moom moo koy saytu. Beneen activité bi nga xam ne naa ci taxaw tuuti mooy lu jëm ci wàllu caravane bi. Bu ngeen fàttalikoo wala même ngeen dellu ci archive yi, caravane bi dañ ne woon dañ ko tàmbali 5 at la. 5 at bi nag suñu borom dimbali nañu ba man na. Foog naa fu bare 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 ci réew mi dem nañu fa. Moo tax aussi caravane bi dañ koy dakkal, caravane bi amatut. Léegi nag dañoo taxawal leneen loo xamante ne bii moom moo koy wuutu, ñu tudde ko sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba, ci tànki Serigne Touba, ala achari Cheikh. Loolu moom moo koy am na aussi changement ci contenu bi, ndax léegi li nga xamante ne bii moo gën a soxal ñoom bu ñu jóg ba tey Sëñ Modou Mbacké bi moo ko jiite, ñoom suba lañ ko tàmbali. Léegi li leen gën a soxal mooy gëstu bi ak itam fépp foo xam ne dem nañ fa, la nga xam ne mooy jeexitu Serigne Touba ba fa nekk, loolee ci la ñuy gën a def yitte. Nga xam ne kon day mel ne gëstu bi ak xam-xam bi fi mu toll nii moom lañ jiital ci même mobilisation bi, ndax loolu day mel ne suñu borom dimbali nañu ba lañ ci bëggoon am nañ ko ca. Kon nag léegi itam def nañ ko 5 at, loolu dañ koy bàyyi, jël nag beneen jógin boo xamante ne bii loolu aussi foog naa yéen bari na ci ay spécialistes en communication xam nañu loolu. Mbir boo ko defee ab diir Dina baax aussi nga yeesal ko, indi leen loo xamante ne bii la nga doon def da ngay jàngate loolee, lan moo ci nekkoon ay gàllankoor, lan moo ci baaxoon, luñ ci war a yokk, luñ ci war a wàññi. Su ko defee nga indiwaat leneen loo xamante ne bii kat foog naa dina ko mën a wuutu, te lépp ab avancement lay nekk. Loolu moo tax foog naa ne ñu defe ko noonu. Ren ji lañ koy tàmbali, moom itam incha Allah dinañ ko def ay at yu bari. Fépp koo xamante ni Serigne Touba demoon na fa ci biir réew mi ak ci bitim réew, fépp koo xam ne am na jeexitu sëriñ bi ak képp koo xam ne seqoon na ak sëriñ bi dara, dinañu fa dem saytu loola, gëstu ko, dajale ko, ànd ak yéen journalistes yi nga xam ne ñoom la ko daa àndal. Su ko defee aussi yéen loolu day nekk ay documentaire yu am solo ci yéen, nga xamante ne bii foog naa loolu mooy ëpp folklore bi, mooy ëpp aussi nit ñi nga xamante ne bii loolu moom liñ ci bëggoon am nañ ko ci. Kon ñu ci sant Yàlla, di ci sant aussi ki nga xamante ni moo di sëriñ bi. Boo xamante ne bii aussi leneen li nga xam ne nag mooy li ëpp solo mooy colloque bi nga xam ne jëm nañ ci, muy troisième colloque international sur le soufisme. Ren ñu ngi koy def le 6 novembre, dëppook 16 safar, buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Colloque bi ren thème bi mi ngi nekk soufisme et développement. Kenn ku ne xam na ne defoon nañ fi colloque boo xam ne thème ba foog naa mi ngi nekkoon soufisme face à la crise. Loolu mooy ko premier colloque bi ñu ngi ko defoon en 2011. 2014 ñu defoon deuxième colloque, moom itam thème bi mi ngi nekkoon le rôle du soufisme dans la umma islamique. Dañ ñu dikkaat troisième colloque 3 ans après, moom itam di nar a wax ci soufisme ak développement. Loolu aussi peut-être li may fàttali moom ne dañ ne woon 3 at yu nekk dinañu def colloque international sur le soufisme, invité ci ay gan yu bare bare yu jóge bitim réew, yoo xam ne ay kilifa diine la ñuy doon, wala ay kilifa aada, wala ay borom xam-xam, dajal leen ñu waxtaan ci thème, boole leen ak kàngam yi nga xamante ne bi ñoo nekk fii ci Touba ak kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, te xañ na du ñu sax bokkuñu tarixa ak ñun, ñoom ñëpp nga dajal leen ñu toog waxtaan ngir ñu jëm ca tënke dara. Kon ren colloque boobu ñu ngi koy def le 6 novembre buñ ci Yàlla yóbbu. Thème bi aussi di dafa nekk thème bu am solo, ndax bu ñu waxee soufisme ak développement, kenn ku ne xam ne àdduna si koom-koom bi dafa gën a yokk, développement bi dafa gën a yokk, wante aussi ci geneen fànn day mel ne li nga xamante ne bii moo di nit ñi nga xam ne dañuy ñàkk, mooy ñi nga xam ne dañoo sonn dañuy gën a bari. Nga xam ne kon day mel ne li nga xam ne moo dox ci diggante ñi am ak ñu néewle waxtu nekk rek day yokk. Kon am na jafe-jafe boo xam ne moo nekk. Loolu ana lan moo ko indi? Moo di ne kat ñi nga xamante ne bii tey ñoom ñoo ëpp doole ci àdduna si, xañ na suñu borom mayu leen chance ñu nekk ay jullit bay dox doxinu l'islam. Moo tax kon ñu ne loolu am na lu rëy loo xamante ne bii soufisme indi na ko ci, l'islam indi na ko ci, sëriñ mag bi indi na ko ci. Kon nag ñun loolu yi mooy li nga xam ne mooy li ñu gën a bëgg a wane, mooy jël ay valeur dugal ko ci wàllu koom-koom, jël éthique dugal ko ci wàllu koom-koom. Nga xam ne kat léegi duutuñu rek topp am-am, duutuñu rek topp man-man, day nekk am-am boo xam ne day ànd ak jikko lislaam, am-am boo xam ne day ànd ak yërmaane, am-am boo xam ne day ànd ak séddu, am-am boo xam ne sax la koy lal moo di ñu jóg xidma wu liggéey ngir jëm Yàlla te du ci séntu genn pay bu dul pay ak suñu borom. Kon loolu yi moom lañ bëgg indi. Ñu am ci ñetti objectif. Ba ci jiitu moo di ne dajale borom xam-xam yi nekk fii ak ki nekk ci bitim réew, ñu bokk toog waxtaan ngir génne dara. Ñaareel bi moo di aussi ñu indi génne li nga xamante mooy njàngaleem Serigne Touba ci fànn googu. Te loolu aussi li ci sëriñ bi def foog naa ñu def bariwul. Kenn ku ne xam ne ci yéen ne sëriñ bi bu li mu daan wooyee liggéey mooy sàkk lu lew. Kon baat boobu rek am na lu muy signifié. Kon mooy la nga xam ne lewul lu mu bari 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 soxalu sëriñ bi, te loolu tey moo indi jafe-jafe ci àdduna. Kon nag njàngale moomu li nga xamante ne bii su ma nee njàngale mooy li nga xam ne bind nañ ko tënk ko ci ay téere, ak li nga xam ne aussi communauté mouride jëf na ko, ndax jëf nañ ci jëf ji am solo, ndax tey ji sur le plan économique kenn ku ne gis na doole ji nga xamante ne bii ñi nga xam ne ñooy taalibe yi am nañ ko. Kon loolu yi moom la ñu bëgg a génne wane ko. Beneen bi nag moo di ne naka lañ mën a def bu sukkandiku ci loolu nga xam ne moom la Serigne Touba bi indi, ba nag mën a suqali suñu réew, ba mën a suqali la umma islamique, ba mën a suqali àdduna si. Kon ñetti objectif yooyu mooy ñi nga xam ne moom lañ am ci colloque bi, ñu di ci jëm le 6 buñ ci Yàlla yóbbu.
Mu ndaje mu am solo moo xam ne ay borom xam-xam yu mag di leen jóge ci réew yu baree baree bari teew si ko. Dina après sëñ moo dina si thème bi, du ma ci dugg, loolu dama koy bàyyee. Donc mais ay borom xam-xam yu rëy la ñu nekk ci université yi nga xam ne ñoo gën a mag ci àdduna si, ñoo fi dikk fii ci biir Touba. Te ren aussi beneen innovation bi ci am moo di dañoo lëkkale colloque bi ak màggal gi. Loolu li mu ñu may moo di gan ñooñu bu ñu dikkee danañu mën a fekk wàlle màggal gi. Loolu sëñ Cheikh naa dina ko développé. Donc loolu aussi nekk loo xam ne aussi lu bees la, loo xam ne lu am njariñ lay doon. Kon colloque boobu mooy li nga xamante ne bii ñu ngi koy xaar ci fànn boobu. Am na aussi étude boo xam ne defoon nañ ko. Xam nga 2011 am na benn étude bu ñu defoon ci impactu màggal gi, màggal gi ban njeexit la am ci wàllu diine ji, ban jeexit la am ci wàllu dundinu nit ñi muy société bi, ban jeexit la am ci wàllu koom-koomu réew mi. Ñu toog 5 at yeesalaat étude boobu. Boobu nag 2015 lañ commencé woon. 2 at yëpp bi yoon nañ ko dénk ko waa université Bambey. Ñoom ñu ngi doon liggéey, liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Rapport bi noppi na, lépp pare na. Boobu aussi fas nañ ko présenté ci biir màggal, jël benn bis boo xam ne dañ ko def en direct à la télévision, invité leen yéen mboolem journaliste yi ngeen ñëw teew, ñu présenté étude bi ba Sénégal gépp gis ko, ndax c'est une étude scientifique loo xamante ne bii lu am solo la. Te loolu la mu génne mboolem loo xam ne dana jóge ci màggal gi di dem ci mooy li ñuy wax impact direct, impact indirect, effet induit, loolu lépp la ñu modéliser génne ko. Ñu dem ba gis ne màggal kat dana li muy génne tuuti moo ko manqué 250 milliards, 249 milliards 800 et quelques millions la. Donc loolu aussi dinañ ci dikk. Ñi ko doon def incha allah dina invité fii, invité waat leen ngeen dikk teew ci benn jotaay boo xam ne moom aussi programme nañ ko ci biir màggal gi, te loolu foog naa ci jotaay yi ëpp solo ci màggal gi lay doon. Kon foog naa du ma guddal, damay jox sëñ Mor kaddu gi mu dikk ci contenu colloque bi, mu dikk ci thème yi. Bu noppee aussi dinañ wax sëñ Modou mu dikk ci fu mu toll ci gan ñi, ndax yéen aussi loolu intéressé na leen. Sëñ Modou mu am na ak yéen jataay après, xam naa ne moom programme na ko. Su noppee ci loolu dinañ jox sëñ Cheikhouna kaddu gi, moom aussi mu dikk ci gan ñi ci wàllu bitim réew li ñuy dikki, ñu dikk ci question yi nag soo ko jàll peut-être def une synthèse en français.
Mbokk yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci xew-xew bi nga xam ni moo jublu. Ni ko sëñ Cheikh Abdou waxe rek, ñëw nañ fi ngir leeral colloque bi nga xam ne incha allah moom la ñuy waaje amal. Sëñ bi développé na njariñ li colloque bi ëmb ak li tax ñu koy amal. Muy problème bu am rek, gis nañu soufisme war na ko mën a régler. Moo tax ci loolu lañ sukkandikoo woon di amal ay colloque soufisme ak nangam, soufisme ak nangam. Ba ren ñu tànn soufisme ak développement, ni ko sëriñ bi waxee, muy thème boo xam ni bu riche la, bu am njëriñ. Ñu fas ko yéene séq ak boroomi xam-xam ci àdduna bi, ñu jógee fu ne ci université yi, ñoo xam ni kenn ku nekk ràññee nañ la ca wàll gi nga xam ni moom la ñu war a waxtaane, di boroomi xam-xam yoo xam ne tànn nañ leen, ñu fas yéene ñëw Touba ànd ak ñun ci colloque boobu. Ni ko sëñ Cheikh Abdou waxe léegi, am nañ ci borom xam-xam yi yoo xam ni ñi ngi jógee Misra Arabi yi. Am nañ docteur Cheikh Amar Abdul Jalil, kooku Misra la jóge, Égypte. Dana wax dawru suufiya fi imaaratul ard, rôle bi nga xam ne soufisme am na ko ci dundal suuf si. Am nañ docteur Abdul Fattah bun Salih bun Muhammad bun Qidis al Yafii, kooku Yaman la jógee, docteur la bu bari xam-xam, Yaman la jógee. Kooku dafay wax ci soufisme ak développement, thème boobu moom lay traité. Am nañ docteur Oustaz Ashad Sahmarani, kooku Liban la jógee, moom danañu wax tasawuf fi maarakati tanmiyat imkaan almadi. Borom xam-xam la boo xam ne docteur bu ràññiku la, ku am xam-xam, moom fas na yéene teew ci colloque bi incha allah. Am nañ docteur Ay Warham, Maroc la jógee, kooku dana wax ci thème bu ñuy wax kasbul xalaal wa alaqatuhu bi tanmiya al basariya fi fikri al muridi. Moom it borom xam-xam la boo xam ni dana ñëw ànd ak bokk ci colloque bi. Ak docteur Cheikh Gueye, kooku ñëpp xam nañ ko, ñu bari xam nañ ko, Sénégal la dëkk. Am na ku ñuy wax docteur Abdoulaye Lam, moom it Sénégal la jóge. Su ko defee ñooy ñi nga xam ni danañ fi def ay communication. Su ko defee day am ay discussion, ndax ni ko sëñ Cheikh waxe, gan ñu bari ñuy jóge fu ne ci àdduna bi.
Ngir teewee màggal gi. Ren nag solo si dafa lënkaliku ak colloque bi nga xam ni gan ñu bare bari incha allah danañ ko fekk. Ñi nga xam ne jàpp nañ ni danañ participer ci colloque bi danañ mat 150 participants, nga xam ni ci réew mi la ñu jógee, di boroomi xam-xam, ñeneen ñi di ay étudiants, ñeneen di ay chercheurs, ñi di ay sëriñ, ngir ñëpp bokk jàngat thème bi li nga xam ni moom lañ ci mën a jariñoo. Ni ma ko waxee woon léegi, ndax tasawuf waxtu wu nekk rek lu ci nekk am na ci solution. Gëm nañ ko ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne ay njàngaleem lañ topp leen, lu nekk lu ci nekk rek andi na ci solution. Kon su kilifa yi tànnee tasawuf di ci génnee ni ñuy régler problème yi, defe naa dara ëpp ko solo. Kon loolu mooy continuer yi nga xam ne incha allah fas nañ ko yéene développé ci colloque bi. Mu war a nekk le 16 ni ko sëriñ bi waxee, war a am ay jataay yoo xam ne ci suba gi lay doon bu ñu xëyee ak ci ngoon gi. Bu ñu xëyee dañu amal ñetti jataay yoo xam ni dafay ànd ak cérémonie d'ouverture bi, ñu teg ci ñetti jataay ak discussion yi muy àndal, pause ngoon bi ñu ñëw àggalewaat yeneen ñetti jataay yoo xam ne bu ci nekk borom xam-xam moo koy traité ànd ak discussion yam war a àndal. Su ko defee résolution bi la cay génn nag, bayaan alxitaami bi incha allah danañ koy tëj ci buñ ne tey la màggal gi fee ci kër Sëriñ Tuubaa, ci nadwa bi ñu fay amal ci suba gi, fa la ñuy liiree bayaan alxitaami bi incha allah. Loolu mooy contenu bi nga xam ne moom.
Wa barakaatu. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, liggéey bi nga xamante bi toujours ñu ngi ko doon def, te toujours ñuy gën a seet nu muy gën a baaxe ak nu muy gën a doxee, ci lañ gën a takkuwaat yokku collaboration bi nga xamante ne bi moom la commission yi di def, comme ni nga ko waxee, rawatina nag li nga xam ne mooy commission relations extérieures. Ren xam naa ne dinañ am donc lu mat lu ëpp 20 réew yoo xamante ne ñi ci gën a ràññeeku dina ci am ñu jógee Soudan, dina ci am ñu jógee Turquie, dina ci am ñu jógee fi nga xam ne mooy Yémen. Dina am itam koo xamante ne bii ñu ngi xaar confirmation bi, defe naa ne dañ ko mën a confirmer, mooy ku bokk ci les Rohingyas, maanaam ñi julli dëkk Birmanie. Moom itam ñu ngi def pour ñoo mën a teew ñoom itam pour mën a waxtaan seen i jafe-jafeñ, àddina bépp dégg ko. Léegi ci kaw loolu, comme ni ko sëñ Cheikh Abdou waxee, naka jekk kenn ku ne gis na ne su màggal gi mosaan jub dañ daan def colloque bi ba noppi, teewut ñu invité waat ay nit. Moo tax biñ xalaatee ne kon léegi ren dëgg la liggéey bi dina gën a metti, waaye nag boo seetee ñaari liggéey laan doon, ren ñu boole ko def ko benn, nga xamante bu gan ñëwee léegi dañ ko fekk màggal gi, ñaareel ba tam ñu defee ko Touba. Loolu tam muy lu ci bees loo xamante ne bii ñëpp ànd nañ di ci liggéey, yàgg nañ ci liggéey ba seet nañ ci borom xam-xam yi gën a ràññiku ci àddina bi nga xam ne ay kilifa lañ, ñu xam leen, ñu ñëw fii pour gën a jox valeur, gën a maanaam dëggal gëstu yu am solo yi nga xamante ne bi dinañ ko fi def pour tasaare ko ci àddina bi, pour ñu mën de continuer xalaat li nga xamante ne bii mu, ndax kenn ku ne réerewul ne boo gisee soufisme njariñ li mu am, liggéey bi Sëñ Tuubaa liggéey ak borom xam-xam yi yëpp ñi nga xamante bi ci àddina bi, loolu lu ñu war a firndeel la, lu ñu war di gëstu la, lu ñu war di wane la, ndax defe naa ne yii bu doon bari ñëpp di ko def, kon bari na ay problème yu am ci àddina bi tey yoo xamante ne bii kon dinañ ci mucc. Duñ ne du fi am, mais xam naa ne kon dinañ ci mucc wala dina gën a woyof. Ci kaw loolu nag mooy liggéey bi nga xamante bi moom la kilifay sant Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér, jaarale ko ci sëñ Bass ak Cheikh Abdou mi nga xamante bi moom moo yor communication, mu ànd ak bànqaas yi yëpp, ndax benn mënu cee dem wacc sa morom. Kenn ku ne xam na ne ni mu liggéey ak culture, ñëpp ñu di ko liggéey guddeeg bëccëg, ñu ngi réunion di coordonné, ñi leen di daleel itam muy yeneen commission yi, kenn desul gannaaw, ndaxte boo jëlee gan ñi andi leen itam faaw nga teg leen ci conditions yi baax.
Faaw nga teg leen ci condition aussi scientifique yu wér yoo xamante ne bi ay nit ñu ñu reconnaître lañ, nit ñu xam lañ. Moo tax nag ñu boole ay ñi ci ëpp nag bitim réew la ñu jóge, ndax ñaar képp ñoo jóge Sénégal ci ñi nga xam ne ñooy présenté ay papier, mais teewul ñooñu ñëw itam jóge bitim réew, ñeent ñoo ci présenté, mais nag ñëpp dinañ ci bokk, ndax normalement lu ëpp 30 nit dinañ jóge bitim réew ñëw, te ñëpp confirmé nañ ñu ci formalité yi. Incha Allah dinañ leen jëli, teeru leen, dalal leen ba nga xamante bi lépp luñ ci bëgg léegi dañ ko ci am. Ñu gën a soññaat rek kon mboolem commission yi nga xamante bi ñoo impliqué wu ci liggéey bi, ñu gën a taxaw, gën a takku, gën a coordonné, te comme ni ko si Cheikh du waxee, ba lu ñu def ren bu déwénee ñu weesu ko jëm ci lu gën a baax. Ndaxte kat ñun bari na lu bari loo xamante ne bi ci Sénégal nit ñi ñu ngi koy xool ci àddina bi yëpp sax di roy ci ñun, ñu itam ñuy jël expérience yi ñu am ci àddina bi kon di ko boole. Kon defe naa ne man loolu laa ci amoon lu may wax. Ñaan Yàlla ñu àgg ci jàmm, Yàlla gën cee may ndam, te ndam li rek mooy li nga xamante bi moom lañ ci sàkku, mu ngërëmu sëñ bi, comme ni ko sëñ bi waxee. Kon di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yegg ci jàmm te génn ci jàmm ba mën a xalaataat yeneen yoo xamante bi xëy na mooy gën a kawe yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñu fi daje ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Seexul Xadim ci daje bu rëy bii ñu daje fii di ko waajale màggalu Tuuba. Ñu tase nag tey ci banqaas bi ñuy wax communication bi nga xam ne comité d'organisation moo ko jur. Ñu organiser ko ngir wax ak leeral ci àdduna bi li ñu jëm ci màggal gi ak liñ ci weesu lam jur ak liñ jublu lam bëgg mu jur ko, te lépp jóge ci ndigalu Seexul Xadim. Ni ko sëñ Abdou waxe sànq, dégg ngeen ko, muy ay xalaat yu rafet, yu baax, yu wér, yoo xam ne jëriñ na àdduna bi yëpp. At mu jot ñu génne benn thème boo xam ne dana yitteel jamono ci waxtu woowu, ñu wut ay borom xam-xam ñu waxtaan ci. Loolu xëy na dama ko jiital rek, waaye man jombut taxumaa jóg. Waaye kuy wax ci communication, daanaka màggal buñ koy wax mën nañu wax ne communication la, ndax woote la. Te woote boobu Serigne Touba ci boppam moo ko njëkk waxal boppam. Mu waxoon ne boroomam moo ko digal ne ko génnal wax ba ñëpp dégg la, nga ne leen man mii di Ahmadou Mbacké, suñ borom nee na naa leen xamal ne maay wéeruwaay bi nga xam ne ku wéeru ci man doo daanu, maay rawukaay bi itam nag. Daal ne képp ku bëgg yiwu àllaaxira ak àdduna nag ñëwal, suñ borom boole na ma ak yow. Loolu xam nga communication moo ko wax na ko wax ko, te ku ne xam ne bu njëkk da ngay taxaw wax rek ñëpp dégg loola. Léegi nag fokk àdduna bi ginnaaw ni jamono doxee dem nañ ba mu nekk sax benn ëtt, waaye ci yi rek lay mën a jaare muy communication. Mais dafay laaj nag xereñ ci ñu ko yor ak ni ñu koy doxale. Moo tax bi ñu tàmbalee liggéey bi 2007, mën naa wax booba xëy na li fa tasewoon lépp ci ay journaliste matul lu ëppul woon 100 nit. Léegi ñuy dem ba mu romb 1000. Kon loolu jombut moom mi nga xam ne moom la Yàlla teg loxoom liggéey boobu ci loxoom, góorgóorloom ak xereñam jombut moo yóbbu yëf yi ba ku ñëwoon da nga sawar a ñëwaat ci journaliste yi ci fànn yëpp nag, ci fànn lu leen yombalal seen liggéey, ci fànn lu ñu leen di héberger ak ya cay topp. Loolu itam ni ñu ko sëñ bi sante moo tax at mu jot dañ ciy jéem a góorgóorlu suñ kenn lay kàttan, ndax moom wax na ko sànq ci njëlbeen waxam ne màggal gi ñaan la, jaamu Yàlla la, bernde la. Bernde boobu nag ginnaaw sëriñ bi dafa woote bernde, moom lu mbooloo mi gën a bari xolam gën a set. Moo tax journaliste yi tàmbalee ci 100 ba ci 1000 nangam taxagut ba comité bi yëpp. Xanaa gën a sant Yàlla, ndax moom lim soxla mooy nit ñi ñëw ba mu teral leen, nit ñi ñëw Ba mu tere leen xàmmewut journaliste ak ku dul journaliste, waaye journaliste nag bu ñu ñëwee ñu bokk ak ñoom màggal gi muy affaire communication, ñuy wax, ñuy war di déggoog ñoom, di wax ak ñoom, di ànd ak ñoom, di nos ak nocci. Moo tax ñooñu suñ ñëwee luñ ci man ci wutal leen ay barab yoo xam ne du sori noonu dëkk bi, na mu war a mel lépp mu mel ko ca lii mën a yombal seen liggéey ci espace presse yeeg yamuy laaj ci machine yeeg yëpp, ñu di ko ànd ak Sonatel di ko def. Ba fi mu nekk nii mën naa wax ne daanaka depuis 3 mois ñu ngi ci liggéey, ndax ku ne xam na ne fii Touba tool léegi am fi kër ñun giñ yéene jox ko journaliste yi, te mooy lan? Mooy kër goo xam ne dafay doon kër gu taaru, waaye day doon kër gu yaatu boo xam lu mu néew ne dana def 100 personnes nga am ci nangami kër, waaye itam dafay doon fu jege dëkk bi, jege jumaa ji. Ku ne xam ne loolu yomb, moo tax dañ ci sonn lool, dem ci suñu kéemtalaay kattan. Xam nañ ni il faut fi ñuy nekk ndox bu ko manqué dana metti, waaye ku ne xam ne màggalu Tuuba pour mu matale ndox rek du yomb. Moo tax comité bi dana ci daj lu nekk pour fu ñu dajal dalal gan ñi, ñu jéem faa yóbbu ay réservoir d'eau, yóbbu fa pompe, di leen topp ak seetale ndox, saa bu ndox manqué ñu andi leen ndox. Yooyu yëpp duñ ko tuddee coono, ndax ndigal la lu ñu sëñ bi jox suñ diggante ak yéen. Loolu moo wax ne jafe boobu mu jafe moo tax 3 mois yëpp ñu ngi ciy dox. Fii ma toog nii sànq Amadou Niang mi ñu ngi ciy waxtaan fii rek, Amadou Bamba Sall jox na ma léegi benn kër bu ma jàppaloon pour ma jël ko. Alhamdulilahi rabbil alamin, liñ ci am ci ay site fi mu nekk ni mën na 11, amagu nañ 11 sites yoo xam ne bu ci nekk fexe nañu fexe ba génnul corniche bi, soriwul jumaa ji. Loolu ci baaxu sëriñ bi Yàlla dimbal nañu ba def nañ loolu, te incha allah fas nañ yéene itam mboolem lu ngeen fa war a fekk pour lu yombal seen liggéey den ko fekk incha allah ci matériel. Bu loolu jàllee itam la cay desaat muy li nga xam ne mooy bégloo ndaw kundaa yi, muy lekk ak naan, daañ fas yéene ba ku ci nekk ci ndaw kundaa bu ci nekk bala fay jóge dana salit incha allah. Waaw, loolu daal mooy li ñu sëñ bi sant, fas yéene itam nag def suñ kéem lay kattan. Di wëlbatikuwaat nag di sant ñu ngi ko seqal muy sëñ Abdou, sant koo xam ne du sant kese kese, parce que dañ koo xam yàgg ak moom di liggéey ak moom lu mat 10 ans ci xereñam, ci courage am, ci nangoo dégloom. Technique maa ngi yéen ngeen xam ko comme ne mu xamee. Loolu su fekkee def na ko bañ toog, bu ngeen toogee man ni ma ko xamee ngeen ko xamee, mais ma seede ko pour seede boobu tam du jur ci moom lu dul soññaat ko ne ko fi nga teg si tànk foofu la, parce que vraiment ni mu xamee liggéey bi, wax naa ko maag yaa maam moom Yàlla ni nga xamee liggéey bi ak ni nga ci amee yitte ak fulla ak fayda daal, Yàlla na ci Yàlla may ndam, parce que sa ndam ci loolu mooy suñ ndam, mooy ndamu commission communication, waaye mooy ndamu tam comité bi yëpp, parce que communication benn commission bu amut ak moom ay rapport amut, surtout relation extérieure bi ñu toog ak sëñ Cheikhouna mi, moom it ku ne xam ko ci mu yor ko depuis bi ñu ko ànd ak léegi di ci def liggéey bu kawe bu ñëpp xam, muy liggéey bu jafe, parce que ay gan yoo xam ne ñu ngi jógee extérieur miinuñ fi, nga bëgg leen kenn ku nekk nga fekkee fekk ko ci situation ba muy dund ca réewam, fexe doxam mu fii vraiment yombul. Ak ñi ci des ñëpp itam kenn ku nekk côté ba mu nekk noonu la ciy doxee. Lii daal sëñ bi lu am solo la, parce que comité bi dëgg-dëgg liggéeyam ak coono yi def màggal gi bu jotee koo ci dem ca waaram dafay dem ba jeex ba du nekkati nit, la ngay defee ne kooku rek moo yor liggéey, mais soo ko fa bàyyee dem ci keneen tam kooku noonu lay sonne. Lépp nag ñu ni koy def rek ndax sëriñ bi nga xam ne moo tànn taamu lim bii ne nañ ma yoral comité bi, ñoom it waxtu wu nekk luñ man ba ni ko sëñ bi bëggee mu amee noonu ña ngi cay jéem góorgóorlu. Yéen ñi nga xam ne yéen lañ koy àndal itam nag, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di leen gërëm, ndax li wolof di wax ñaare mag mën naa rokku laala te du mokk. Wax dëgg Yàlla defa la noonu, yéen a ngi jàppale képp lay du ngeen man ci rafetal liggéeyin yi ak ni ngeen koy génnee. Loolu sant nañ leen bu baax, ndax bu meloon neneen tam nag dañ koy xam. Comme nag mi ngi rafet, ñu ngi ciy sant, leen ci sant, di leen ñaanit ñuy gën di rafet rek, parce que tam nag ñoo yéen ñoo ko bokk. Du ma la wax ñoo bokk sëriñ, mais ñoo bokk réew mi. Kon lu rafet ci ñun rek ñun ñëpp ñoo ko bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.